Waaw, ñëw fii ministre bi dafa rëy ci ñun, ndax ministre bi falu na motul weer rek mu ñëw di ñu seet. Loolu neex nañu loolu te am nañ ci yaakaar daal. Bugg nañ ku ñu dimbali sécurité bu teel a ñëw, lumière bu teel a ñëw. Ubbi nañ fi benn camion bu jóge woon Daara, ñu jël ci 13 xar. Loolu motul weer. Xam nga loolu dara gën a ko métti, xar bi ñu jënd 100 000 et quelque, ñu sàccee ci 13 xar. Lumière bi su teelee ñu suñu jullee Tabaski, bëgg naa ñu bayil ñu ko fii ba xar yi jeex, mais 2 fan 3 fan rek ñu dindi ko, ñu nekkaat ci lëndëm, loolu wóorul. Ndox bi tamit dañu doon jënd paan 200, paan 300, loolu yëpp dañ koy jënd. Bëgg naa ñu dimbali ndox mu doy.
Wax nan ma fi ngeen nekk du seen moomeel, titre foncier bu keneen moom la. Loo xam ne keneen na ko moom nag, liñ fi am moom mooy ñu ñaan Yàlla kooku jikko bañ koo dal ba mu xëy ni ñu jóg leen, parce que su ko defoon it loray am moomuñ ko. Kon baax na tamit dans l'avenir ñu xool loo xam ne lii yéen a ko moomal seen bopp, c'est important. Te loolu tamit dinañ ci defi jéego ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko séqal. Lépp loo xam ne taxawaay la pour améliorer seen condition de travail, xam leen ne ci la ñu xëy, ci la ñu gont, te incha Allah ci la ñu fanaan, parce que loolu tax ñu indi ñu fii. Et su loolu weesoo, et wax ne président Macky def nañu, bëgg naa ci seen programme yi ngeen def yépp, jigéen ñi ak ndaw yi ñu am ci seen place. Mooy lan? Mooy que ne su gone yi amee liggéey, jigéen ñi am autonomie financière, damay ne réew mi day naat. Waxuma ne góor ñu mag ñi suñu amee du baax, déedéet, waaye ñaar ñi bokk nañ ci ñi gën a vulnérable ci système bi. Moo tax nag ñoom aussi à la sag ñu bàyyi leen ci suñu ay programme. Et moo tax vraiment mënuma lu dul tàllal leen loxo yéen ndaw yi, tàllal leen loxo yéen jigéen ñi, mooy bàjjan yi, yaay yi, yéen ñëpp, pour que ni ngeen def fii ngeen continuer ko. Maa ngi koy rafetlu bu baax. Et aussi dinañ wax ak ñi nga xam ne ñoom la Yàlla def ñu nekkal fi président Macky Sall en permanence, muy gouverneur yi, muy préfet yi, muy sous-préfet yi, muy les maires, pour que ñu accompagner leen ci initiative yooyu, parce que initiative yooyu ay initiative yoo xam ne kenn ku ne ci ñun da ko war a accompagner pour que njëriñ mën a desandi. Parce que nag état mën naa xëy na accompagner, waaye le plus gros du travail, c'est à la base lañ koy defee. Kon déjà yéen a ngi ci yoon bi et on vous encourage.